Production présente.
Ñu ngi toog ak suñu papa, suñu xarit, président CNG, monsieur Bira Sène. Sans plus tarder, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku Gaston Production yi. Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar Bour, di leen di dolli nuyu, di jaay jëfal, di rafetlu aussi liggéey bi nga Gaston Production di def ci làmb ji vraiment.
Mu mel ni que gis nañ innovation bi nga xam ni CNG mu ngi koy def par rapport ak journée yi fi jaar amoon ay violence. Ñu gis barki démb Boy Niang ak Tapha Tine, ngeen jël ay mesures yu yoo xam yu doy waar la. Lan mooy secret bi?
Non, amul secret. Xam nga li ma wax démb rek mooy que ne ku muus ren dañ laa naxoon daaw. Alors am lu ñu bettoon te lu kenn mënu ko mosu koo xalaat ci làmb. Kenn mësul xalaat ne tëggkat dana def loo xam ne mën na yàq làmb, parce que ñoom ñooy njëkk a defar, ñooy indi ambiance bi, ñooy indi animation bi. La yàq làmb bu jógee ci ñoom, xam nga loolu mbetteel dong la mën a doon. Mais su noonu ci anam xam naa ne mën nañ koo préparer. Donc bi loolu amee tamit ñu jàngaat organisation bi, seen naka la ñu taxawee ba loolu dootul am. Moo tax ñu fexe ba vraiment def ay innovation, wàññi nombre bi ci batterie bi, nombre bi ci accompagnateur mbër mi, et aussi fexe ku nekk toog sa place pour que géew gi mën a leer. Parce que tant que géew gaa ngi am ay ñoo xam ne dañ fay nekk te waruñ fa nekk rek, day indi problème. Donc ku nekk léegi daal soo yéeg duggee, amateur nga, yéegal ci kaw nga seetaan. Manager nga, indiwoo sa mbër, nga yéeg ci kaw soo seetaan. Promoteur nga wala entraîneur, sa mbër bëriwul, demal nga toog ci kaw nga seetaan. Mais nekk taxaw ci main courante bi taxawal yooyu lañ bëgg mu jeex takk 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 mu dagg. Main courante bi daal waa CNG ñoo am droit di fa doxantu pour gérer yenn yi ak police sécurité bi, police ak sapeur ñoom ñoo am droit foofu noonu. Waaw, microcentral bi moom mooy nekk foofu. Maintenant la presse moom am na fu ñu leen réserver, ku ñëwee ñu taw ñu toog foofu vraiment def seen liggéey, envoyé seen élément. Mais pour l'heure et lu ko jàllee dalee ci dimanche passé moom ni ñu ko defee, dañuy yokk rek mais duñu wàññi. Vraiment ku nekk daal bu ñu ci àll da ngay toog fi mu war a toog, wala nga taxaw di def sa liggéey fi nga ko fi ñu lay désigné de foofu ngay nekk. Mais nekkul ne nga ñëw rek forcé dem fu la neex indi cambal cambal ci géew gi wala ci arène. Non, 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 ku nekk daal fi ñu la réservé foofu ngay toog, jeex na.
Mu nekk lu am solo. Waaye comme ni nga ko waxee, yaa tudd la presse, ñu gis ñu parqué leen. Am na ci ñuy kaas ñu ni fi ñu leen teg du seen place. Lan ngay dool ci loolu?
Waaw, xam nga d'abord maa ngi nuyu la presse, surtout la presse en ligne notamment, di nuyu ñëpp, leen jaajëfal ci liggéey bi ñuy def ci làmb ji. Rafetlu nañ ko, waaye xam nga lépp lu am organisation rek ci yàqu la jëm. Comme nag ñun yàqu lu yàqu indiwuñu fii, dañuy indi pour defar. Foo dem ci àddina presse bi am place bu ñu koy réserver, looy cabine de reportage wala cabine de presse, yooyu dafa am fu ne ci stade yeeg yooyu. Fii am na, mais gis nañu du ci yéeg, te dañu war a yéeg dem foofu def seen liggéey. Comme yow li ngay def boo yéegee da nga ko mën a def, boo wàccee da nga mën, mais yéegal def ko. Nga nekk ci benn salle boo xam ne c'est couvert et puis voilà, te rëy na. Mais ñoom dañuy opter pour ñëw ci suuf. Ci suuf aussi il faut que ñu fexe assainir ko, mu set mu leer. Moo tax ñu leen nañu toog ci côté bi noonu, ñu tegal leen barrière ci kanam pour que nit ñi xam ne waruñoo dépasser fii. Loolu rek la. Ñu ko defalee mbëri day am cumukaay, ñu mën ko ne fii rek ngay nga mën a yem. Waaw, léegi amateur dañ ko tegal ne fii rek nga mën a yem, da nga ci tribune nga mën a yem toog. Officiel bi aussi fii nga war a yem, lii nga war a def, lépp c'est normé. Mais mënuñ ne ku ñëw nga ñëw taxaw fu la neex def fu la neex. Xam nga boo compté war nañ mot ay 100 sites yoo xam ne ñu ngi ci réew, ñu ngi ci làmb ji. Seen liggéey rafet na, fonk nañ ko, naw nañ ko. Mais il faut aussi ñu may ñoom tamit bu ñu ñëwee fi ñu leen réservé ci organisation ñu nekk foofu def seen liggéey. Maintenant mun nañu toog de ñun dañu ngeen may ñu comme diw bu dugg see ngeen may ñu dem jël ko après ñu toogaat fii. Loolu ni mën na ko dégg, mais man damay nekk fu ma neex wala fu ma neex lay toog. Loolu aussi vraiment c'est pas du travail sérieux. Te vraiment fi ne nii dañoo bëgg lépp sérieux, ñëpp ànd si ak ñun pour ñu defar vraiment aar yenn yi et puis taaral làmb. Taaral làmb dafa war ku ne, képp koo xam ne yaa ngi ci làmb dafa nga war a liggéey pour mu taaru. Moo tax ñu jël ay dispositions yooyu. Te même ci biti daañu jël yenn disposition ci biti, nga xam ne mbër buy ñëw mu am motaar bu ko jëli indi ko dugal ko bi ci biir arène bi nga xam ne du am benn problème. Mais mbër aussi ñooy ñaan kuy ñëwati nga wax say fans club, say amateur nañ la jiitu ci arène ba, nga xam ne bu ñu jiitoo saa boo duggee ñoom ñoo lay accueillir, ñoo lay recevoir, tàccu la, tout ça. Mais bu ñu yendoo sa kër ñi xaar ba ngay dem, ñi du yéeg ci scooter, soo yéeg ci trois personnes, wala ñu yéeg ci yenn oto yi, ñii ci biir, ñii yéeg ci porte bagage, tout loolu xam nga dégâts lay indi. Loolu civilisé wul, Te du preuve faire du civisme.
Mën nañoo gaañante sax seen biir, ñoom seen biir.
Voilà, loolu te loolu dañ koy ñaawlu te bëggoon nañ bàyyi lu bu ñu demee ci kër mbër mi, bu 2 heures jotee wala une heure, dañ libéré wu may ko ñëw jiitu si ko ci arène bi, nga xam ne bu ñëwee ñu recevoir ko, accueillir ko. Te ñu bàyyi tamit scooter ñuy surchargé, bàyyi oto ñuy surchargé. Loolu dafay indi benn day tur bu ñaaw ci waa làmb ji. Waaw, peut-être loolu warul leen te waruñoo def loolu. Moo tax ma ne nañ fexe ba vraiment ñu rafetal loolu. Boo demee sa leader, nga dem ci sa mentor, nga dem ci sa mbër te mu war dem ci stade ba, yenn ko ak moom, ñaanal ko, accompagner ko, jàppale ko. Bu 2 heures jotee nga daw ndànk ñëw stade, dawal sa oto ñëw stade, dawal sa kër ñëw stade, xaar ko ba saa bu ñëwee nga recevoir ko et puis vraiment magnifier son arrivée et tout. Mais bu fekkee ne moo la fi jiitu, amatul njëriñ. Te embouteillage bi ñuy causé nañ ko wàññi. Pour ñu wàññi ko nag, nañuy jël suñu teel a dem balaa mbër mee ñëw. Ñi ko war a jiitu nañ ko jiitu, nga xam ne mbër mi day ànd ak ñaar wala ñett oto rek maximum. Bu ko defee ñu yónnee ko motard mu jëlee ko dugal ko ci biir arène bi.
Mu nekk lu am solo, président. Ku ne xam na ni keroog bi violence bi amee entre Siteu ak Papa Sow, ñu gaañ ki nga xam ne mooy Papa Sow, combat ba agul. Ñu bari dañ doon xalaat président CNG Bira Sène def réunion d'urgence, mais dañoo jekk ba jàkk gis ko mu nekk plateau 2STV. Am na nag ñu ci sànni seen balaxal ma daa ñooñu, lan nga leen di tontu?
Bon, en fait, dem bi ma dem 2STV, d'abord c'était une commande, invitation la dafa amoon, defoon na 3 jours avant. Bañ koy def, làmb ji ñëwagul. Ma joxe suma kàddu, ma ne bon, dinaa ñëw parce que yàgg nañ may invité, mais du ma am jot. Ma ne bii je ferai le sacrifice, bu tasee ma ñëw. Donc malheureusement mu tombeek eh bien violence am, maanaam mu am kuñ gaañ. Man nag pour ma respecter suma kàddu moo tax ma dem. Mais dem naa ba ne sax bon du ma dem, mais ma ne non, joxe naa suma kàddu pare, ñu may xaar. Te su ma demuloon dana fekk naa fa créer benn vide, moo tax ma dem. Merci, moo tax ma dem surtout. Mais la ma fa wax man gis naa ci njëriñ, parce que la ma wax dànkaafu naa nit ñi, wax naa nit ñi ne daañu jël ay mesures te ñi nga xam ñooy def yooyu nañ ko bàyyi. Donc la ma fa wax vraiment man jàpp na am na njëriñ sax, parce que nit ñi dégg nañ ma te taxaw nañu carrément li nga wax dëgg la. Danañ ci tam message ma lancé naa ko, mais xëy na loolu yóbbu ma woon foofu. Wax naa ko sa foofu, li ma yóbbu woon mooy da ngeen ne woon ne invité ngeen ma, dañu wax ci lii ak lii ak lii, mais loolu dañ ko cof ndax léegi événement bi aussi bëgg nañ ko dérouler. Bon, mais ba ma fa jógee, woote naa une réunion, ñu apprécier, jël ay dispositions, jël aussi décision. Donc loolu aussi nit ñi war nañ ko wax bu ñu fekkee dañuy wax ne dañoo xaar moo woote une réunion d'urgence, parce que ni mu demoon réunion bi am na après, apprécier nañ ko, beneen réunion amaat également pour régler ko. Donc je crois que loo xam ne wax nañ ci ñetti yoon en réunion la. Bu njëkk bi dañ ko wax ne nañ oo ñi. Deuxième fois bi ñu réunion ci aussi ci ak promoteur bi ci boppam ak sécurité bi. Troisième fois bi ñu réunion pour joxe suñu décision, wala carrément ne na làmb yooyu dootul amati, que dañuy libérer mbër yi, fay leen seen xaalis. Maintenant mbër yi libre, ku leen bëgg a tëggaat tëggaat leen, waaw.
Mu nekk lu am solo. Comme xam naa ni bëgguma téye sa temps lu bari, ma laaj la rek ci ñaari tàkkusaan yi ñu jëm diggante Xoyantaan Baye Mandione war a am le 25 décembre fii ci arène nationale, li ñu ko laa suñu papa tëggu, waaye mu am beneen tàkkusaan Bombardier Balla Gaye. Ñaari journée yooyu nu ngeen ko préparé, président?
Bon, ñaari journée déjà, benn bi préparé ci ñu ngi doon gën réunion léegi ak promoteur muy di Nicolas, moom mu tëgg Baye Mandione contre Xoyantaan. Te loolu xam nañu affiche bu mag a mag la. Mu dolli ca ab ñulug. Ab ñulug mooy lan? Indi Ama Baldé contre Modou Lo, ñu war a ñëw pour def seen présentation, seen jàkkaarloo. Merci. Alors loolu nekk kon bés bu rëy, parce que ku nekk xam na Ama Baldé, ku nekk xam na Modou Lo. Ñu taxawoon nag réunion ci wane ne li ñuy def dimanche, dispositif boobu ni ñu ko préparé noonu la ñuy préparé bii. Du am càmbal càmbal, ku nekk da nga war a nekk sa place, ñu nekk seen place. Bon, léegi li nga xam ne def ñaan naa ko si sapeur, ñaan naa leen pour ñu arrosé seulement suuf si. Dafa diis, dafa naqaree mu oyof tuuti. Bu ñu ko arrosé mu oyof, bëri nañ ci mën a bëri normal te doon benn problème. Donc muy akki beneen akki également mooy que Modou Lo dana ñëw ci affaire bi, mais dafay ànd ak cinq personnes pour def seen chorégraphie. Mais ñoom bu ñu defee seen chorégraphie pare, ñooy dañuy yéeg tribune, bàyyi Modou Lo dong mu toog fa muy war a toog. Donc disposition lañ jël, tiré nañ déjà tribune yi, pardon, cumukaay yi A ak B. Alors ku nekk gagné nga sa cumukaay, wax na leen ne boo ñibbee nga wax say mbokk, say fans club, say amateur ne côté bii lay féetee. Bu ko defee suñu mbër ñoo mën a toog ci côté boobu. Loolu donc am na disposition yu bëri yoo xam ne sax duñu ko wax fii.
Mais bu samedi nit ñi dañ ko gis, incha Allah dañuy ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Daali gi nag Bombardier Balla Gaye. Sunu papa tëgg ko Gaston Mbengue.
Waaw, Balla Gaye déjà maa ngi félicité encore di encourager Gaston Mbengue. Defoon na benn soirée de gala d'ailleurs barke démb dimanche. Fële à chose waa fële ci benn hôtel. Gis nañ Bombardier, gis nañ également Balla Gaye. Li ma mun wax daal, ñoom ñaar ñu ngi ci forme. Gis naa daal forme ci ñoom ñaar. Ah rek ñu ñaan Yàlla ñu fekk ko jàmm ak saam tal ko. Xam naa ne c'est un grand événement, un très grand événement. Te xam nga le Don King de la lutte moom sénégalaise moom nee na ma damay def yeneen dinaa indi yoo xam ne daf leen di bett. Ma ne ko na nekk jàmm rek et puis mu bien. Waaw, moom xam nga moom dafa bëri pax. Moom moo gagné, voilà, gagné la. Moom dafa xam fi muy teg tànkam. Mais bu monté rek vraiment nit ñi ne che mais bii neex na.
Mais ñu bari sax dañuy wax ni entre président Bira Sène ak Gaston am na lu ci xew. Seen complicité lu xew, doo ma leeral tuuti.
Non, dara xewul, dara xewul, wax dëgg Yàlla. Xam nga dañoo yàgg xamante. Ba maa ngi Kaolack, gas bu ñëwoon Kaolack sama kër lay dem. Alors lu mu soxla Kaolack ci làmb aussi ci man la koy jaarale. Yu bëri sax du ko doon jaaral mu taal oto, dafay woote rek. Alors ma gérer ko, réglé ko loolu. Loolu xam nga bu yàgg rek bu amee ñu jàpp ne dëgg la. Te bu situation ñëw rek nga génn ci loolu. Non, man melu mënu donc lañ seqoon ñu ngi koy seq ba léegi, amul benn problème. Mais làmb ji aussi mu ngi def li mu war a def, man may def li mu war a def. Waaw, sa làmb boolewuñu. Làmb boolewuñu, mais nag lépp loo xam ne mun naa ko conseil, dama koy oo conseil ko. Comme moom aussi xam nga sama conseil la, léeg-léeg mu oo ma conseil man lii ak laa ak laa ak laa, mais quand même suma waay la. Boobu dara new bara dara boobu new nekkuma li ma nekk ni quand même, waaw.
Kon daal waa CNG ñu ngi préparé baax le 1er janvier comme ni ñuy préparé le 25 décembre.
Ñu ngi préparé le 25 décembre, di préparé le 1er janvier, parce que événement bu mag a mag la. Événement bu mag la te xam nañ ko te nañ ko jox gëddaam.
Ngeen ci gën a jël ay
Dañ ci mesures yoo xam ne chaque jour rek ni muy def. Dañu fan la faay bi rek ñu daal di koy changer. Waaw, vraiment on a une administration, am na aussi comité d'organisation boo xam ne am na dynamisme boobu. Lu xew ñu seet naka la ñuy baaree loolu yokk, wala lu xew ñu seet naka la ñu koy améliorer mu gën jëm mu gën a jëm kanam. Macha Allah.
Kàddu gu mujj, président.
Gërëm leen, gërëm Gaston Production ak personnel am yëpp. Alors ñu ngi leen di ñaanal rek ngeen gën a jege si làmb ji, ci ngeen bokk te dafa am solo trop seen présence. Donc di ñaanal Yàlla mbër yëpp, di ko ñaanal waa comité national de gestion de la lutte yëpp, di ñaan jàmm yàgg Sénégal. Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu kon moom lañ dalaloon suñu papa président Bira Sène, ku baax, ku disponible, ku bëgg làmb waaye ku xam làmb, koo xam ni boo ko séenee muy dem bu laajte luy jëmale réew mi kanam ci la ne, rawatina li nga xam mooy wàllum sport, rawatina li moom la suñu bopp muy làmb. Yal na Yàlla defal ko jàmm, mu àggaleeg sago, am ndam, parce que bu amee ndam làmb am ndam.
Production présente.